Ñaari fan yi réew mi yëngutu lool ci débat boo xamante ne mënoon nañ koo waxtaane ci meneen réew, waaye wax dëgg Yàlla réewum Sénégal mérito wu ko woon. Ndax réew mi la, réew la moo xamante ne réewum alxuraan la. Réew moo xamante ne mag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tudd di tudd réew mi dañoo sonn ci alxuraan. Daj ci lu ne. Alxuraan jaraloon leen lu ne, ñu daan ci tedd, daan ci terale. Damay faral di wax ne ci jamono yi jiitu woon sax suñ mag ñi di yëngutu nii ñu yëngutoo, nga xamante ne ñi fi nekkoon dañ leen di wooyee ceddo. Ñi amoon alxuraan sax dañoo amoon wàccuwaay. May faral di wax ne nit sax tuumaal nañ ko ak mbon, wax ne diw baaxut, diw lim def du yoon, te ak gut ci joxoñ alxuraan. Ku àgg ci joxoñ alxuraan di am loo cay lañ bat wala nga di ca wax dara, tëb ko dem ba ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, bu amoon baat bu gën a garaaw ak mbon wala lu gën a rëy loolu, baat boobu lañ la war a askanale. Jullit nag dana nit ci boppam rek laa bëgg a wax, dana def dara ba noppi ñi xam ne lam doon def njuumtee tax mu def ko, loolu mën naa am. Ndax Yàlla noonu la bindee nit, nit ku mat amut. Waaye nag nit ki bi mu juumee, li gën a jaadu bu dee juum la moom moo koy xam na muy nangoo njuumte li itam dafay def ay jeexital. Moo tax ñi nga tudd noonu seeni tur, ku ci mel ne Oustaz Makhtar Sarr ak ñi mu àndal di waa aar daara ji, daara yi ñuy kenn ci ñoom, ak ñi nga xamante ni ñi ngi taxawee loolu, maa ngi leen di ndokkeel bu baax ci jéego yi ñu def. Jéego yi ñu def ci plainte bi, jéego yi ñu def ci ñaawlu ko, jéego yi ñu def ci position yi ñu ci jël yëpp. Damay faral di wax ne loolu mën naa doon Ahmed Cissé tax koo jóg, waaye mën naa dem ba ëpp Ahmed Cissé sax, ndax réew mi ñoo soxla jullit yi fi nekk te ëpp ci réew mi ñu protéger leen li nga xamante ni mooy ngëm-ngëm yi. Ngëm-ngëm, wax naa démb ne du ngëm-ngëmul lislaam dong la ñu war a protéger, waaye ngëm-ngëm bépp boo xamante ne aw nit dañ koo gëm, dañ leen ko war a sàmmal, protéger leen ko, aaral leen ko, ndax daa bokk ci yi indi fitna ci àdduna bi yépp, mooy sàggane ngëm-ngëmu nit ñi, wala ñu ci dugg num ñu neexee, wala ñu ciy wax lu ñu wërta wax. Loolu daa bokk ci li nga xamante ne boo seetloo li muy yàq ci àdduna bi bari na lool. Day dem ba indi ay guerre civile, day dem ba indi ay rayante, day dem ba indi leneen, ndax nit ki bu koy def du ko tey, ndax dañoo laal li nga xamante ne mooy pas-pasam. Lu mel noonu nag kenn nit mënu ko, maanaam ay individu mënuñ koo protéger. Maanaam man dong ma ñëw taxaw metti lu li Ahmed wax, mën naa jàpp ne ba maanaam problème personnel ngeen am, ay règlement de compte ngeen di régler, keneen ñëw wax, bu boobaa tontonte lay doon, mooy mu génn tontu Makhtar Sarr, génn tontu Mame Makhtar Gueye, génn tontu diw, tontonte lay doon. Mais ay organisation, ay organisme ñoo mën a sàmmal nit ñi li nga xamante ni mooy li ñu bokk. Li ñu bokk looloo koy sàmm. Moo tax kàddu googu nga xamante ne waa aar daara yëkkati nañ ko ba dem defi plainte. Liir naa lettre boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Rawdu Rayaahiin bu Touba, Cheikh Ahmad Badawi ak ñi mu ko bokkal ñooñu bind ko. Gis naa taxawaay boo xamante ne imaam yi ñi ngi ko ciy am di waxtaan ci suuf. Dégg naa kàddu sëñ Abdou Aziz Touré bu sëñ Hadi Touré ca Fass Touré. Dégg naa kàddu ki nga xamante ne mooy docteur Mohamed Ahmed Lo, ak taxawaay yoo xamante ne taxawaay yooyu moom la ñuy saluer. Jàpp naa ne képp ku nekk ab jullit am nga àqu am solidarité ci ñi nga xam ne dañoo taxaw ne dañuy sàmm li nga xamante ne mooy sàmm pas-pasu nit ñi, waaye ñi bañ leen a néewal doole, parce que buñ néewee doole day mel ne baaraas yi war a dox diggante nit ñi ak lii sàmm diine ji, baaraas yooyu la ñuy daal.
Kon mën nañoo jàpp ne wax ji ak réer da cee am.
Waaw.
Jëmle ko ci borom.
Non, borom moom day woote woo ak xam. Xam nga koo xam da ngay woote woo ak xam, nit ñee gis ak réer, waaye yow doo ko gis. Ndax léeg-léeg nga tuddal ko ku ñuy tudd ci réew mi di tudd xam-xamam, mu wane ne kooku xamul dara. Wala mu wane ne kooku am njàngam demewut noonu, wala kooku wërta tontu ci masala sàngam. Léeg-léeg mu bàkkoo moom yu mu xam yu bari. Ku mel noonu doo ko jàppee ku réer, waaye ñi mas a sànk wala ñu mas a wax wax ji yépp dañ daan woote woo xel yu rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina di woote Màkkatal Mukarram, di woote diine ji, ñëw ne Jibril ñëw na fi indi alquran. Ña nekkoon Màkka te yol xel yu rëy ya, ñu doon tudde borom xel yu rëy, ñooña dañ koo weddi. Dañ doon wax sax ne borom xel yu gàtt yi ak ñu ñàkk ñi ñoo ko topp. Moo tax xel mu rëy, xam nga xam-xam, damay faral di wax ne day ànd akub yar. Day ànd akub yar. Mbokk mi waxam ji mu wax nii dafa laal rek maanaam taab goo xam ne jullit yëpp dañoo dooxlu, waaye yàgg naa wax ci pénc mi ay baat yoo xamante ne nii képp ko am mbañum rus doo nekk à l'aise ci dégg ko, parce que tàmmuñ ko woon a dégg ci réew mi. Waaye réew mi ñun dañoo mën a seetaan, dañ koy yang-yangal, maanaam bàyyi baat yooyu muy dem. Léeg-léeg mu ne wolof laay wax, wolof a koy waxee noonu, te ca wet ga wolof am na baat beneen bu muy wax boo xam ne moom la wodde baat boobu.
Mooy synonyme.
Maanaam waaw, maanaam làkk wi rafleewut noonu. Bi mu amee baat yoo xam ne boo ko tuddee ñëpp ne oh, wutal na ko beneen baat boo xam ne olof bi yaru Moom lay wax ngir wodde ko baat boobu. Te baat am na baat boo xamante ne olof ni mu koy waxee tey, nit ki boo ko ne woon kan mooy sa baay, du ko déranger. Waaye boo ko nee kan mooy sa jëkkër yaay, mën naa am kan mooy sa baay moo gën a oyof, te pourtant jëkkër yaay mooy baay.
Mooy baay.
Waaye baat dama ko misaale noonu. Waaye baat yooyu ñu ngi fi woon. Léegi nag léeg-léeg ma déglu ku jàppe sénégalais yi ay dof ba far nekkub dof. Ahmed Cissé dafa jàppe woon sénégalais yi ay dof, donte ñun kenn xamut suñu mbir, ndax dama koo gis ci benn interview mu ne damaa ñëw jàng sénégalais yi ba xam fi ñu toll, ma xam seen mentalité, ma jaar ci ñoom jëfandikoo leen. C'est-à-dire man jàpp naa ne boroomam xel mu yeewu sax bu jaaroon ci yoon woowu ba def loolu sax du toogaat di ko wax. Doo raxal fiir gi te génn goo ci mball gi, parce que kon li jàpp nit ñi daf lay jàppaale. Façon taxawaay yooyu ak wax yooyu mën naa yóbbu nit mu wax a wax a wax a wax a wax ba wax loo xamante ni day alak boppam, day gaañ boppam te du ko yëg.
Te du ko yëg.
Day dem ba toll foo xam ne moom dafa mujjoon yàgg nekk saako buñ tekki rek, nga xam ne da ngay yureeku, li ngay waxati dootu am dayo.
Doo am maîtrise.
Seetaan naa ci benn plateau bu muy wax ne man duma mu'min, muslim laa. C'est-à-dire même boo ko firee ba mu leer ci bopp nit ñi, après ban njariñ la am? Maanaam kàddu yoo xam ne day heurter ay nit, day tiital ay nit, day jaxase pas-pasu nit ñi, day jaxase borom xel yu gàtt yi. Kiy wax ak nit ñi te ñëpp di la déglu, wax loo xamante ne day jege nit ñi ba noppi amal leen njariñ, moo gën fuuf wax loo xamante ne nii même bu leeree ci yow leerut ci ñi ngay waxal, da ngay alak sa bopp.
Te phénomène yooyu daf fi commencé bëri ci réew mi. Lan lañ ci jublu quoi? Li xale yi naan c'est quoi le projet? Mais lan moo nekk ci ginnaaw, lan mooy njeexital gi?
Xam nga am na koo xamante ne moom bu génnee di wax da nga xam ne kii buzz lay wut. Parce que réew mi itam dafa am ci loo xam ne noonu la, loolu lañ tudde buzz ñoom. Moom sax da koy faral di wax. Moom day am ñum jàppee ñu am buzz, ñu amut buzz, ku xew, ku xewut, ku xewee, ku nangam. Léeg-léeg ki jàpp ne ci ay waxam da ciy wut buzz, mën naa tax toujours day wax, il faut nga wax buzz pour nga am buzz. Il faut nga laal.
Wax lu rëy.
Il faut nga wax lu rëy pour nga am lu rëy. Bu ma defoon fii émission ba pare rek, bu ngeen koy titré léeg-léeg pour bëgg nit ñi xool ko, dañ koy titré titre bu garaaw, titre bu rëy.
Bu captivant quoi.
Bu captivant. Léeg-léeg kii wax itam léeg-léeg mu wax wax joo xamante ni day dóor foo xam ne bu ma fa dóoree fa la ma coow li toppee. Da doon wax ne ci loolu laa leen woo ba ñëpp ñëw may jaay samay garab. Léegi ma profité ci jàllale sama message, léegi sama message jàll na, sama nangam jàll na. Loolu kenn bañalut nit mu def marketing am ci ni muy jaayee.
Mais loolu ndax du yàq genn wàll? Xam nga diine moom yàq ko yombul.
Waaw.
Waaye ndax du ko xajamal?
Ah kay, réew mi moom bu fekkoon ay kàddu yu jaarul yoon mooy xajamal diine ji, da nga naan diine desatu fi. Ñun ñu fi ëpp nee nañ ay jullit lañ, waaye li ñuy bàyyi muy jàll tam jëm ci pas-pas yeeg li koy laal dafa bari, dafa bari. Sëñ Ahmed moo ci mujjule Cissé mii. Waaye waxam ji dafa fés, parce que dafa àgg foo xam ne wax naa ne tuumaal nañ nit ak mbon ba tàyyi te waxul lu toll noonu. Maanaam alxuraan am na ci loo xamante ne du dëgg, yàlla day wax noonu rek, yàlla day fël-fëlaale. Wax naa démb ne kuñ jàkkaarloo woon ak yow ne la sa baay day fël-fëlaale ak penc mi ni ñu dégg baatu fël-fëlaale, Da nga ko ne sa waay respecté ma nag.
Fël-fëlaale.
Te respecté ma mooy li gën a tuuti ci li nga koy wax.
Ragal, waaw.
Waa léegi borom bi subhaanahu wa taala ak fañ ko teg, booy wax ci moom war naa mën a am baat yooyu jëfandikoo. Bu fekkente ne respecté woo yàlla sax, war ngaa respecté jullit yi dëkk ci réew mi. Dégg naa ci baalub démbam bi mu ne am na ñoo xam ne dañoo solal mbubu yàlla mel na ñooy yàlla. Ma ne ko ñi solal mbubu yàlla moo ñooñoo ñu boole ci diine ji. Solal mbubu yàlla moo taxoon asahabatul kiram di war ay fos dem di xare ji, am ñoo xam ne seen bakkan fa lañ des. Ndax lan? Dañ doon taxawal diine. Xam nga mënoon nañ ne yàlla wàccee na diine ji, moo bind nit ñi, kum neex gëm, kum neex weddi. Waaye ña taxawoon ne taalu lislaam dañ koy fay, taalu lislaam du fi jollee, kenn bàyyiwu leen ak yàlla. Dafa am ñu laxasaayu ca moyen yi jamono jooja laajoon xeex ak ñoom ba taxawal lislaam tey. Bisub tey it ku taxaw ci média wax ci alxuraan loo wërta wax, wala nga wax ci yàlla loo wërta wax, dana am ñoo xam ne danañ laxasaayu ñëw taxaw wane ni li waa ji wax du dëgg, li waa ji wax demeewut noonu, lii nii la demee. Man su ma waxee ba tudd Ahmed Cissé wala ma wax ci ay mbiram, loolu dong ma ko jaraloon ci àdduna. Waaye leneen lu mu fi doon wax ba teppee ko xar ñaari gaal, kenn du ma ci dégg, parce que jombale naa sama làmmiñ wii ma ciy tudd koo xamante ne nii léeg-léeg yi ngay tudd man jomb naa koo tudd. Parce que damay faral di wax ne nit ki bañ koy yar pour bu dajee kuñ yarut a tax. Buñ lay yar, sa yar bi lim lay jariñ mooy boo dajee kuñ yarut, yow sa yar bi man laa amal njariñ. Waaye boo dee koo dajeel mel ne moom, soxlawul woon ñu lay tàggat wala ñu lay waajal wala ñu lay yar wala ñu lay defal benn formation. Démb damaa waxoon ne juum na. Ab julit bu juumee day nangu njuumteem. Léegi nag bi nga nangoo sa njuumte bay tuub, bul ubbi waat yeneen i front jëmale ko ci kenn. Jàppal ne li nga laal moom la ñëpp bokk. Nga am ci wàll, ma Samba am ci wàll, ma Demba am ci wàll. Ñi jóg di wax, buñ jógee di wax ca loola lañ wax lu mu la naqari naqari naqari, dellool sa bopp toor bi nga def ba noppi nga wone ne da ngaa tuub.
Sarti tuub nag da caa bokk illaa man taaba wa amana wa aslaha.